Léegi nag nekkee mère bi genre xaw ma nu ñu koy mën a waxee ci mu olof pour bañ a kii sa live bi.
Ah, bu ma comprendre loo bëgg a wax.
Mère bi Day cons góor di cons jigéen.
Bii la waa.
Waa kay, cuuraay bi moom du manqué ci kër gi. Ku am daraja la nag, dafa am xaalis parce que mi liggéey impôt et domaine. Léegi man sama duggee ci néegam di ko defar, danaa ma diw, ma ni ko naa mënuma kaay kaay bësal ma sama yaram bi. Yaram bu macha Allah bu noonu la parce que dafa am xaalis. Su ma koy bësal noonu di ko raay, mu naan ma wàccal fii, jàppal fii, defar lii. Man sama xel ñaaw. Waaw, sama xel ñaaw trop. Ma daal di rocceeku dem ci kaw, fekk cuisinière bi, xaw ma nu ma koy waxee, mënu ma koo wax. Léegi ñuy doxal di doxal di doxal, fekk kër gi am na benn monsieur bu fay ñëw. MG lañ ko daan woowee, bëgguma tudd tur pour may
Non, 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 loolu sax détail yooyu sax bu ko do joxe, ma chérie, nuñ koy woowee et tout.
Aha, léegi nag kooku daa ñëw ci kër gi H24. Ma yaakaar ni dem na, ndeke demul. Ma ne xam nga sama dama yor caabi néegam. Ma ñëw ubbi, fekk moom mook MG ci kaw lal bi.
MG moom góor la wala jigéen?
Góor la. Day ñëw ci kër gi tout le temps, fa lay añee, fa lay defee lépp, te ndaw si jëkkër ji nekk fa.
Kon sa patron bi dafa marié?
Dafa marié te jëkkër ji médecin la. Léegi ma nekkoon fa jànk di nettoyer kër gi, may fobeere. Patron bi nag dafa nekkoon patron boo xamante ne si dafa jekk, macha Allah. Mooy mère yoo nga xamante ne si boo leen xoolee physiquement, mère bi am na hanche, lépp lu jigéen di am am na ko.
CHD.
Jong moo daal ba yàqu. Léegi man ma nekkoon jànk bi di fomp fobeere, am na koo xam ne cuisinière la woon. Léegi nag moom mu amoon ci man confiance trop. Maag moom ñuy liggéey, caabi chambre am daf ma ko doon jox. Su ma defaree ba pare, damay tëj caabi bi, denc ko, bu doom yi ñëwee bu ñu ko laajee ma jox leen ko. Léegi may dund ci kër gi, di dund ci kër gi, mère bi nag daraan tux. Mais da ko doon nëbb xale yi. Du coup man su ma xëysee, li may njëkk a def mooy boyalal ko àndam ba mu fees dell. Cuuraay bi moom du manqué ci kër gi. Ku am daraja la nag, dafa am xaalis parce que mi liggéey impôt et domaine. Te ndaw si jëkkëram médecin la. Ci dëkk yu sori yi la nekk. Léegi nag mais bi li ma tante tante ba sonn nag mënuma am, ndekki daf ma ci damal xeef te man yëguma ko. Un jour may defar néegam, am benn écouteur bu ma fekk foofu, comme ma sama téléphone da koy jël, ma ne xaar ma essayé ko sama téléphone. Bi ma ko essayé demul, après ma def ko sama saak, moom mu xëy di ko wër, gis ko, munuma diw, ma ne ko naa, munuma écouteur bi yaa ko jël, ma ne ko waaw. Mu mel ma ci nee na man sàcc l'argent, bëgg ma créer problème daal. Ma muñ loolu. Léegi ci lendemain bi, xale bu góor boobu ñëw ci kër gi, toog ci salle bi di nelaw. Comme que man ak cuisinière bi dañuy tooñante chaque fois. Naan ko ah diw de ñëw na, ma nga fee di nelaw. Munuma waatal, man ko mi ngi foofu di nelaw. Après ci laa doon foroon sama téléphone, jël photo waa ji fi ma nelawee noonu, dig naa ma photo ko, wan ko cuisinière bi ci kaw. Par la suite nag ma effacé photo bi. Photo bi nag des ci kii bi, ci corbeille bi. Ndeke damaa bés si photo ba moom ba bàyyi ci corbeille bi moo mën a sauver après. Waaw, parce que bi jour yi passé daf maa yónni ni ma dama nga jëndal ma mooy li muy tuxee noonu. Ma dem jënd ko, ñëw yëg ci kaw moom, ma yaakaar ni dem na, ndeke demul. Ma ne xam nga sama dama yor caabi néegam. Ma ñëw ubbi, fekk moom mook MG ci kaw lal bi.
MG moom góor la wala jigéen?
Góor la. Day ñëw ci kër gi tout le temps, fa lay añee, fa lay defee lépp, te ndaw si jëkkër ji nekku fa.
Kon sa patron bi dafa marié?
Dafa marié te jëkkër ji médecin la. Léegi jëkkër ji léegi après ma bett leen. Man dama tiit parce que dama ñëw ubbi bunt bi, gis leen, ma tiit, fekk moom mu def ni ko yaayam juree.
Mu def tuunu neen xarit, waaw.
Bu laa nees ni ko yaayam juree. Xale bu góor bu nekk paa bi genre demi paa la nii rek nekk ci. Ñoom ñaar. Ma daal ma daw génnaat. Bi ma génnee, xam nga kër gi deuxième la, au lieu que ma wàcc Ci kaw dama wàccaat ci suuf, delluwaat ci biti. Tellement dama tiit. Léegi nag ma tiit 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 ba si yàgg, ma toog lu mat 30 minutes, ma ne xaaral ma delluwaat ci kër gi pour yóbbul ko paquet cigarette bi. Voilà, may besi dëkk laa dugg see ci kër gi, dégg ay coow. Ma ne waa coow loolu, coow lan la? Ma fekk leen moom ak MG ci kaw ci kaw kaw ak cuisinière bi. Diw daf ma sàcc, c'est une voleuse, elle m'a volé, elle a volé mes écouteurs, elle a volé mes bijoux, lu nekk lu nekk rek mu wax ko. Ndekete moom daf ma jiitu balaa may ñëw man di ko waxal. Comprendre nga?
Bu baax.
Ma ñëw yéeg ci kaw, fekk fa coow li, cuisinière bi xëcc ma naa expliqué ma, munu ma nag elle est dangereuse. Jël say bagage nga ñibbi. Mu ñëw may ma sax fu ma waxee. Génnal sama kër, tu es une voleuse, dama lay tëjlu. Te xam naa ne ni mu ko waxee capable na ko bu fekkee wax naa, parce que dafa am ay connaissances yu baree baree bari. Bi ma ñibbee nag, cuisinière bi woo ma ni ma am na gendarme bu fi ñëw, mu explique ko sa cas. Ma ni ko la nga ni la mënuma waaw. Après ci laa jël photo boobu nga xamante ni moo nekkoon sama corbeille, ba récupéré ko. Comme man yor naa numéro patron bi, ma jël photo bi di ko envoyé ko. Gis nga, mun ko, ma ne ko gis nga photo bii, xamee nga ko? Mu xool ko, ma ne ko c'est MG, te am naa yeneen yu dul yii, te dinaa wax sa jëkkër que ni ci kër gi ngeen nekk di def lu leen neex. Ci la tiit nag, parce que jaaxal na ko man nan laa def ba am photo MG ak nan laa def ba am numéro jëkkër ji. Te numéro jëkkër ji, xam nga kër yi ñoom seen kër yi, seen facture yi yëpp, seen numéro kër gi lañ koy def. Te numéro jëkkër ji ak sama numéro benn chiffre moo leen séparé. Léegi nag mun daf may porter plainte. Si ma ko envoyé photo boobu, ci la reculer. Mu commencé reculer. Ma envoyé keneen ki, beneen cuisinier bi, ma expliqué ko li ma wax. Mun ma c'est bien, parce que instant bii nii bu la tëjloo moo la ëpp doole, moo la ëpp xaalis. Mën na yàq sa àdduna, sa life ci lu baree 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 bari. Te effectivement loolu la commencé woon, parce que borom daraja la, dafa xam lu baree bari, te man tamit dama ko xamal lu baree bari. Man daal loolu moom may sens ci loolu noonu moo tax ma génn ci.
Heureusement.
Loolu moo may sens, mais dafa noonu yàq sama àdduna, parce que suma famille amuñu xaalis, maa ngi dëkk ci banlieue bi, genre di liggéey.
Si man dama amoon benn problème boo xam ne bëgg naa ko wax nga jàppale ma si quoi.
Ok, je t'écoute.
Man ba may nekk xale, xale bu ndaw, bëgg maa wax âge pour ñu may xàmmee. San papa dafa maa teel a yóbbu daara. Bu ma demee ba daara ja, ndeysaan, ñi nga xam ne moo ñu doon jàngal, moo daan ñu kii quoi, tëddee quoi. Góor ak góor. Loolu depuis xale la. Bu ma demee ba màgg nag, ba jàng alxuraan, ba génn daara, loolu dafa maa topp, day nekk sama xel à tout temps. Bu yàggoo rek benn xale bu góor doon na fa woote naan ay day mballu chaque jour. Maa xam ne sax génnatul ma niiw, ndox lay génn.
Waaw, ma ne ko bu yàggee mu génnee deret.
Si kay, loolu kooku moom maag moom c'est la même chose. Loolu moom daf maa topp depuis daaja ba nii ma waxee ak yoon yi.
Cela veut dire yow it foo toll da ngay mallu rek.
Billahi, te sama xel mi day nekk si sëy trop. Maa damaa dem ba xuñ quoi, xuñ lool. Te wax dëgg Yàlla, loolu moom sama xel des fois sax day nekk si njaaloo, mais damaa jàng ba xam di si Yàlla wax te ñëwee ma ko def quoi.
D'accord, te koo bëgg a njaalool noonu, sa xel ci kan lay nekk? Ci jigéen, rassure-moi.
Man su ma gisee jigéen si boppam, su ma jàkkaarloo moom bay waxtaan moom nii rek, sama awra day jug.
Aha, déjà alhamdulilah sama xarit. Parce que kooku doon leen tëddee, góor la woon, mu leen di tëddee ci bunaanise, n'est-ce pas?
Non, parce que kooku awraam bi dafa rëy ba nga xam ne moom du xaj si bunaanis, parce que jamono jooju xale la ñu woon.
Lan la doon def?
Léegi moom day obligé wax ma ne ma ngay kabale sa ñaar tànk yi, boo kabalee ba pare. Mu tifli sa diggante foofu, jël awraam bi su dugal noonu daal la ngay jàppee.
Ok, ba daanu daal. Ok, kon yàqu leen, alhamdulilah, kooku yàqu leen.
Waaw, kooku moom yàqu ñu mais
Yàqu leen, doomaraam la waaye yàqu leen. Ok.
Waaw, depuis loolu ba tey, kooku ba tey maa ngi koy gis, su ma gisee sama xel si loolu la ñu ko dem. Am na ba am ay doom.
Bul sonn. Waaw, bul sonn.
Su ma gisee sama xel si loolu la ñu ko dem, ay doom sax dañu leen jépp, mais dama xam ne ñoom duñ si dara, seen bàyyi moo Doomaraam rek.
Waaw, dëgg la de. Wax dëgg Yàlla, moom moo nekk doomaraam comme ni nga ko waxee.
Ok, yow léegi nga ne sa xel day nekk ci njaaloo, cela veut dire sa xel day nekk ci tëddee jigéen. Le fait que sax ngay gis jigéen rek, sa awra bi day jug ko taxaw tellement que da nga xooñ.
Si, wax dëgg Yàlla, sama gel bi ma nekkal nii, mas naa ko iri si sama place bi ma nekk. Xam nga foofu moom seetaan na, maanaam ba ma bëggoon ko tëddee, mais ndaw sax dafa nekk ndaw sax amu fi mu ne doo si dal ba bala ko woon sama numéro sax. Mais bu yàggul la ko dindiwaat, ne ma en tant que jëloo di see takk ma doo waxate ak man.
Ndeysaan, kooku dalaa bëgg.
Kooku moom dafa maa bëgg te Yàlla tam, mais le problème mooy takk te mënu ma ko yor, day xaw a métti parce que
Day xaw a métti, dëgg la.
Fii ma liggéey ni suñu 2000 francs dong la ñuy fay. Maa ngi koy dajale sax, dajale naa ba am ba jotoo am 200 000.
Ndeysaan.
Mais sama yaay laa ko laa jëndalee xar 150 000, 250 000 moom laa téye nii.
Ndeysaan.
Takk jabar man daf maa xaw a jafe.
Loolu du rek le fait que nga dajale pour takk jabar. Après xam nga takk bi c'est bien beau, mais loo yoree jabar tamit foog nga am ko. C'est pas que nga dajale benn 1 milliard wala benn 2 milliards nga takk jabar, après lan ngeen di dunde? Loolu foofu problème la.
Loolu tamit dama koy xalaataal.
Ah déedéet, jar naa xalaat, jar naa xalaat. Te fii kenn du la yoral sa kër, parce que fii ku nekk am nga sa problème bu la doy sëkk ak barke.
Dëgg la.
Mu ngi noonu nag.
Dëgg la.
Tax.
Loolu damay sàpp te ndaw si ba tey su ma koy woo sax dafa may coupé daana yow moom ba ma xamee ne yow mii dama bëgg a tëddee ba tey dama waxate ak yow.
Ndeysaan. Mais ne la ko expliqué woo ko xanaa li la dal, wax ko ne ko danga bu ko wax sax ay dañ maa kii ak yooyu, danga ko naan c'est que dama am sa envie rek doon tester, mais wala nga fen ko, nga ne ko dama doon xool ndax jigéen ju baax nga wala jigéen ju safaanu nga. Loolu doon nga fen, nga ne ko sama ex copine yi looloo tax ma bàyyi leen, parce que damaa gis ne ñoom bu leen góor ñëwee pour tëddee leen dañuy bàyyi mu sedd, te loolu day encourager jigéen, ndax boo ko waxee loolu danaan ah daf ma doon testé. Xam nañ ne góor ñi dañuy testé waat. Fen ko nga wax ko loolu, àddina amul solo, comme ça mu bàyyi li muy xalaat noonu ci yow. Sinon ba ngeen di sëy lii lay xalaat ci yow, xelam du dañ ci loolu. Wax ko ko, rassuré ko, ne ko da nga doon testé rek, xool ba xam jigéen bu baax la wala jigéen bu safaanu la. Mais comme léegi xam nga ne ku baax nga, da ngay def projet mariage ak moom, parce que sa ex yi yow ba nga doon testé dangaa gis ne dañ la pare woon pour jox seen bopp, malgré tout yow tëddee woo leen. Gis nga ne duñu jigéen joo xamante ne jigéen ñu am caractère lañ, nga bàyyi leen ñu dem. Mais moom tamit da nga doon xool ba xam moom ñeneen ñi ñoo yem waaw wala déedéet. Comme testé nga, xool nga ne moom bokkut ak ñeneen ñi, nga fas yéene ko def soxna, di nga gis ne lépp dina ko bàyyi mu sedd, dootu la waxate li ci jëm.
Mais ak li ma daan ne yow xamoon na ba xam ndax man su ma takkee jabar dafa may jural gaaw a daan wala déet.
Sa gaaw a mballu bi, sa kii naka mballu gu bari gi.
Waaw.
Yow ñaata temps ngay mballu par jour wala par semaine?
Déedéet, man ma dëkkee ma ko moom, man ma dama def chaque jour, daanaka chaque semaine bi benn yoon laa si def wala ñaari yoon, te ay vidéo rek laay seetaan. Man du ma jàpp sama awra naan dama koy jéem boobu di def yooyu. Déedéet.
Waaw, mais mballu bu yàgg bi, xam nga lu muy def après bu fekkee da nga ci accro de trop, mooy boo gisee awra jigéen mun nga koddal par exemple ngay, mais foofu da ngay jàpp sa awra bi di dëbb. Par contre boo tegee sa kii mun awra bi mun naa démissionner. Loolooy problème bi, te loolu gàcce la ci góor. Ça veut dire awra bi tant que teewoo ko di mballu du taxaw, parce que daf koo tàmm. Loolu mooy problème mu mballu. Moo tax bu ngeen di mballu ñu naan leen bàyyi leen ko, sinon pour nga satisfaire jigéen da ngay yàqal sa bopp, ñàkkal sa bopp fayda, parce que jigéen moom bu sa tubay baaxul moom day yabel, day gaaw a dugg, duñ la respecté.
Loolu tamit maa ngi koy bàyyi xel de.
Ah.
Loolu tamit ragal naa ko de.
Boo ko ragalee nag, arrêté ko bis ni ki tey. Il est temps que nga arrêté ko, ndax lu gën a ñàkk xorom mooy góor tiim jigéen. Yàlla boo yor lu ne fàng dàng ngay xëccoog fas yi maa la gën a rëyle, ba pare nga taxaw jàkkaarloog aana jigéen mu ŋàppeeku ba mel ni ku amul ay tànk, ku amul ay yax ci tànk, nga ñëw war a dugal, ñu toog di xaar fii ba nelaw ci lal bi bay xarang di yuut. Yow ba léegi munoo fexe ba sa awra bi koddal pour nga mën a dugal, tellement que awra bi boo ko jàppee mu koddal, boo ko bàyyee mu ne làpp làppaaral di la xooli bëtu ñàkk jom. Loolu gàcce la ci góor, xarit, gàcce la de. Boo miyee nga bàyyi ko, boo loolu moom boo ko bañee dund moom, bu yeboo nga bàyyi ko dès maintenant, kenn du la ko wax, bàyyi ko sa bopp.
Baax na, mais bu fekkente ne dalaa dal comme fekkente ne dalaa dal comme garab yooyu nga doon publicité.
Bizarre ci sa aana bi yow, lan wax ma lan moo bizarre?
Ci Suufu copperet bi noonu, suufu kii bi, copperet bi.
Waa.
Waaw, loolu dafa ngand te ñoom seen bos ngandul.
Xanaa góor a doon macc sa kili-kili.
Sama xarit yi wala dara, su ma gisee seen kii ak sama bos ni mel ak
Sa xarit yi dañoo ŋaayi seen tànk yi, nga xool seeni aan.
Non, entre copines rek, xam nga, mais dafa dara lu kii de ay bokk sangoog yooyu noonu. Su may gis su ma man ak ñoom suñ bos lu roowul. Yow gis nga sama bos ni mel.
Yow, lan moo la déranger si sa aana bi? Yéen lu ngeen di ree?
Bi gis nga ni mu kiiwee wala loolu du si dara.
Baye Ablaye, merci beaucoup mon bébé. Yow, lan moo la déranger si aana bi?
Ñoom seen bos, xam man sama bos dafa ngand te ñoom seen bos kiiwul, ngandul.
Yow, lan moo ngand? Yow, lan moo ngand?
Ah, nii lay mel.
Non, wax ma lan moo yow lan nga trouvé ne moo bi mballukan nga laa wax.
Waaye Lii kii la waaye Lii kii la.
Da ngay mballu. Tamit. Yow boo solee bo naka boo sa kii bi, boo taxawee nii, sa ñaari kii yi boo ko kebalee, sa ñaari naka sa ñaari yàpp yi nekk ci côté bi noonu, xamul ma koy woowe, baal ma, sa ñaari yàpp yooyu noonu, xam nga kili-kili bi ci digg bi la ne, sa ñaari yàpp yi boo ko tëjantee, est-ce que dina sa kili-kili bi day génn wala déedéet?
Non.
Boo jëlee sa ñaari yàpp yi nga kebalante ko, sa kili-kili bi du kii noonu mel ni làmmañ buy ñaawalaate noonu?
Non.
Te du frotté sa slip bi aussi?
Non.
Kon kay problème amu fi, xarit. Pourtant aana bu rafet nga yor de, daa bëri ay daa bëri coq africain rek, mais aana bu rafet nga yor. Man de gisuma ci sikk. Aana bu duuf nga yor, bu aana jigéen dëgg. Ma ne ko duufle nga ba pare, macha Allah. Tu as quel âge?
Waaw, 19 ans.
19 ans nga yor, nga duufle nii yow tamit, ah ha. Boo amee 30 ans, macha Allah kay, ma ne ko macha Allah kay.
Waa dama débloqué ngir Yàlla. Keroog dama la woo bëgg la ko wax, ma tiit, moo tax ma coupé, nga ne ma eh, je te bloque.